Amadou Ba yëkkati nay kàddoom juste après julli ga, wax na xalaatam nag ba jàpp ni daal xalaatam ci réew mi mooy ci côté nguur geeg li ñu koy laaj nañu bàyyi nguur gi ñu liggéey. Ginnaaw kàddu yooyu nag am na ay attaques yu am. Alaaji Modou, ñu déglu Amadou dellusiwaat.
Jàmm jiitu lépp. Ginnaaw jàmm, Yàlla defal ñu juboo ci réew mi, ñu ànd doon benn, ndax kenn mënut a tabax lu day ni réew te ñëpp ànd ñu juboo doon benn. Dëgg la nag, bu ñu nekkee ci réew, kii mën naa gisee nii, kii mën naa gisee neneen, mais li am solo mooy lu mënti am ñu mën ko di ko waxtaanee ba ña nga xam ni ñoo war a trouver solution, ñu trouver solution, ñëpp mën cee ànd. Bu ci ñëpp àndul it, ñu mën leen a bàyyi ñu def loolu. Xam naa ni gëj ngeen ma gis, dëgg la, man maa di defee noonu, ndax dama jàpp ni dafa am loo xam ne ñu ngi koy def ci réew mi. Man dama gis ni loolu du intérêt réew mi, mooy bëgg di waxtaanee politique at bi yëpp, bëgg nekk ci campagne électorale at bi yëpp, di xuloo, di xeexoo. Li ma jàpp mooy réew mu mel ni Sénégal dañ ko war a di liggéey. Kon li ñu war a waxtaanee mooy la nga xam ne moom mooy defar réew mi ci anam yëpp nag. Loolu moom ci la ñu ne. Xam naa ni du yàgg, fan yii di ñëw, bu soobee Yàlla, li nga xam ni yëpp jaar na fi, dinañ ci wax sunu xalaat, mais surtout wax ci li nga xam ne ñun moom lañ jàpp ni buñ ko defee, Yàlla mën naa gën a yombal mbir mi, parce que loolu moo am solo. Moo di wax ni lii am na fi wala lële def nañ ko, loolu yëpp am na solo. Def bilan baax na, xoolaat mbir mi baax na, waaye it waxtaan ci li koy saafara, je pense que moom moo gën a am solo. Loolu nag liggéeyu xalaat la, du liggéeyu bés bu nekk rek ñuy wax. Loolu rek moo tax ñu nopp. D'abord il faut ñu jàpp leen, adduna bi yëpp dafa metti. Dëgg la, Sénégal nit ñaa ngi jàmbat. Loolu yëpp lu ñu war a jàngataat la. Incha Allah ci fan yi di ñëw dinañu mën a wax la nga xam ne jàpp nañ ni ay jafe-jafe la. Lu ci nekk xëy na ni nga xam ne buñ ko defee xëy na mën naa yomb, ndax jafe-jafe moom mën nañ wax ni du jeex. Nit ki moom, tant que mi ngi dund, toujours dina nekk ci ay loo xam ni dina ko bëgg, dina ko mën a saafara. Waaye li am solo mooy ñu mën a waxtaan ci suñu biir.
Mi ngi noonu, moom Amadou Ba moo yore woon jàmm ak njariñ, moo taxit ay kàddoom saa su nekk boo ci déggul jàmm da nga ca dégg njariñ. Kàddoom yi nag jàpp na ne Assane moom même boo ci déggut benn njariñ am na jàmm jum woote ci réew mi daal, jàpp ni war naa mën a wéy itam ñu bàyyi ñii may leen jàmm ñu liggéey. Kàddoom yooyu nag ba mu jógee ay attaque bari na, jóge na fu nekk ci chroniqueur yi ñuy dal ci kawam.
Waaw, am na solo sax bu Amadou de bi mu yëkkatee kàddu yi, am ñu koy attaqué. Ñi nga xamante ni yónnee nañ ma si ay vidéo ñuy attaqué, dañ ne ma lii saa njóog lañ si xaar.
Lañuy xaar ci lan? Ci Amadou?
Waaw, si Amadou bi mu waxee, ñi ko doon attaqué, façon nit ñi ko doon attaqué, saa njóog lañ si xaar. Man xaaruñu ma si.
Lu tax ñu ci xaar sax?
Ah, xaj na ñoom ñoo ko xam. Xaj na bu si saa àggee Waaw, xam naa xaj na ba sa saa àggee ñoom la tax ñu ko doon si doon xaar.
mais yow am nga ci xalaat? Waaye yónnee nga ko saa?
Yónnee naa ko ni ko gars yi nee nañ.
Yow lañ ciy xaar.
Ñii di attaqué Amadou Ba de, yow lañ siy xaar.
Ok.
Lan lañ si Ah, damaa xam, xaj na bu si waxee danañ xam.
Saa lu mën ci ñoom? Acca bisimilah.
Mais daal li fi mën a am, Amadou Ba moom sensé wut, ni mu meloon la mel.
Nii la ma sa mel.
Waaw, nii la ma sa mel si kaw daal, lii mu wax si kaw loolu lañu daan wax si kaw ñuy dégg.
Jàmm ak njariñ.
Waaw, wax dëgg Yàlla, lii mu wax daal man gisuma si benn problème.
Nee nañ lii taxoon Macky Sall dem ba ci biir teggi ko, ndax dañoo xamul ni nit ku kii la, genre yooyu daal.
Non, xam nga li mu wax nii, li xam nga nit ki nga wax luy dëgg moom amul njariñ.
Amul njariñ.
Def dëgg moo am njariñ.
Wax dëgg amul njariñ.
Waaw, wax dëgg gi moom amul njariñ, def dëgg gi moo am njariñ, ndax nit ki mën nay wax dëgg ba pare du def dëgg.
Ah, ma yaakaar wax day gunge jëf.
Non, man ngaa wax te doo def. Sëñ Moustapha Mbar maa ngi koy siyaare, Baye Fall moo ko wax, mu ni wax dëgg moom amul njariñ, ndax tey jii nit kuy jàng alxuraan loo weesu te yàqu ko dëgg la.
Waaw.
Mais def dëgg nag moom leneen la. Nit ki danga boo dee wax dëgg nag tey def dëgg, kooka jàppal.
Jàppal.
Waaw, jàppal.
Ok.
Ko xam ne day wax dëgg te day def dëgg.
Kon Amadou daal li muy wax même boo ci gisul dëgg, la muy jëf dëgg la.
Non, waxuma jëf gi de, def wax gi laa wax. Dama ne li mu wax dëgg la.
Déet, man
Léegi nag la muy def nag moom leneen la.
Waaw, moom laa la wax, dama ni wax ji boo ci ko ci gisul la muy def dëgg la. Fa pourtant yow laay dimbali de.
Ah.
Dama ni wax ji boo ci gisul maanaam dëgg it, la muy jëf moom dëgg la.
La muy def lan la?
Yow yaa ko wax di Assane, yow yaa ni moom Amadou li muy def dëgg la.
Non, li muy wax laa wax.
Dëgg la.
Li mu wax nii dëgg la, mooy li am, mooy gars yi dañuy doog a fal, nañ leen bàyyi ñu liggéey.
D'accord.
Léegi nag ñu xool ba xam. Am na solo en tout cas kàddu mi daal man gisuma si loo xamante ni Ah.
Loolu jar na attaque léegi. Ñi koy attaqué ci ban forme lañ teg seen attaque?
Ah, xañ na dañoo xam ne ku wërta waxee noonu nag, dañoo bëgg mu radical joxe hélas.
Lan radical?
Mu radical xaj na wala mu xuloo.
Mu dal ci gaay.
Ndax chef de opposition la, waaw, xaj na loolu lañ bëgg joxe hélas.
Cissé bi de wax na ma ñetti yoon joxe hélas. Man affaire daa mi da koy lakk Assane.
Cissé bi kat man Amadou kat ay
Waaye ni nga def sa dënn bi mel ni waa jooju nekkoon ci koor gi nag. Waa jooju ma gisoon Touba te vidéo mi bari ci internet bi. Ni nga def sa dënn bi lay def dënnam bi de, li ngay def pour lan la?
Da koy firi.
Waaw, ak naan ni. Waaw.
Koor gi vidéo yi bari na de moom. Assane yéen macha allah lëmb ngeen dëkk bi de ren.
Waaw. Kay macha allah. Waaw.
Alaaji.
Waaw.
Waaw, nee na son bi da ngaa sañ sa jërëjëf Mouhamed Ndiaye. Mouhamed terewul ma wax leen la ma leen daan wax de, sa sant wii nga changé ko laa wax. Changé sa sant wi. Jërëjëf kon yow tamit ci kii bi Yàlla na Yàlla barkeel. Alaaji Amadou daal borom jàmm ak njariñ kàddoom yi mu yëkkati. Alaa Assane nag nee na yow la ci xaar ndax vidéo yi gars yi doon dalee ci kaw yónnee la ko nii la yow lañ ci xaar. Bu fekkee yaa fi nekkoon di recadrer gars yi, boo leen recadrer ba pare nga wax sa xalaat ci Amadou ndax li mu wax jar na attaque.
Waaw. Assane mi wax sànq dafa defe naa Assane daf ne wax dëgg bariwul njariñ. Assane am na foo xam ne bu fa nit tollee day soxla ku wax ku ko waxal dëgg. Wax.
Assane des fois buy wax ni day gëm rek di wax de.
Wax da wax c'est très important wax dëgg. Parce que am na foo xam ne fii loolu rek lañ fa soxla. Parce que wax jooju mooy jëf ci.
Waaw.
Am na fu muy firi jëf. Maanaam ña nekk ca tribunal ba la léeg-léeg ñu indi témoin. Liñ soxla ci moom lenn rek la. Mooy mu wax dëgg. Mën naa ñëw ba yegg si am ñu jënd dëgg googu.
Oui.
Du wax dëgg. Bu boobaa mën naa indi ay jafe-jafe. Maanaam ça dépend ci contexte Peut-être que ni ki daan wax loolu dafa am benn contexte bu mu jëmale wax ji.
Nga ne waa ji lii la waxoon lu tax mu waxaat lii.
Mais nekkul lu universel lu jëm fépp. Am na foo xam ne wax ngay soxla. Waaw, parce que balaa kii jëf wax day am quoi. Léegi bu ñu ñëwee ci Amadou Ba.
Doo yóbbaale gaayam bala ngaa dem.
Gaa yi waaw, gaa yi laay ñëw.
Ñi ngay mujjee wala Amadou?
Ñoom ñëpp laay boole wax parce que dañoo booloo quoi. Diggante
Amadou ci koy bokku ci ndax Amadou jàmm ak njariñ la woote.
Waaw, li waral yëf yi Amadou, xam nga Amadou technicien la Amadou.
Non non Alaaji nag Amadou moom tey jàmm la fi woote nag, kenn du la fi may nga koy mboq di ko boole gaay.
Waaw, c'est que Amadou ñi gën a dangereux ci politiciens yi politique, Amadou Ba ci la bokk. Maanaam man ñi ma jàpp ni ñooy ñi gën a yeewu ci ñi jàkkaarloog gars yi, Amadou Ba ci la bokk. Xam nga Amadou Ba, maanaam boo deful ndànk rek doo ko séen.
Amadou.
Waaw.
Léegi lan moo tax nga bëgg koo feeñal?
Waaw, man dama jàpp ni li ci pénc mi, ah, xam nga pareen saay nga gis benn grand bu taxaw fële ëffal ay booy. Te fekk moom mooy mbir mi bu paree te benn booy bi naan ko lii warta demee nii, lii warta nii, comprendre nga. Booy boobu defee ni grand bi kat fekk ni grand bi mooy tirer ficelle yi, moom mooy doxal yëf yi. Comprendre nga? Parfois nga gis lu mel noonu daal day am.
Waaw.
Amadou Ba dafa wax. Assane dafa ma envoyé benn waaye mu ne waaw kii Amadou Ba yeggagut këram sax mu tàmbali.
Waaw.
Waaw, loolu nag lu am solo la ci yëf yi. Lu tax ni waa ji connecté ci affaire, maanaam Amadou yeggagut këram lekk moom dal na ci kaw Amadou.
Loolu am loo ci gis.
Waaw, léegi loolu man dafay tax ma daal di teg daal ne waaw Amadou Ba wax ni waa ji yàkkamti xaarut sax pour defi ji plateau. Est-ce que nekkul programme? Yaa ngi dégg?
Non alaaj man gis naa alaaj man gis naa ci beneen angle.
Parce que loolu moo gën a non loolu mën na gën a jox mbir.
Waaye gisoo li mu jeexalee vidéo bi. Daal ni nag am na yeneen yoo xam dinaa ci dikkaat.
Non.
Dinaa ci dikkaat googu.
Voilà, loolu lépp ay kii la, mais xam nga loolu Assane moo gën a sànni, day gën a sànni wax ji. Maanaam gaa yaa ngi commencé tirer ci kaw Amadou parce que li mu wax noonu.
Te moom lañ àndaloon.
Waaw. Man dama jàpp ni li xew ci pénc mi ci ñenn ñi nga xam ne am nañ yenn taxawaay yi, man duma ci raxas loxo yi Amadou, man li ci pénc mi man moom mënuma ko cee raxas quoi.
Loolu foo ko teg?
Gaa yaa ngi koy attaqué di ginnaaw ñu ngi koy
Yow
Façon bi muy
attaqué.
Alaaji kii ñu koy attaqué.
waaw, mais attaque boobu c'est normal.
Ña far ak moom a koy attaqué, ña far ak moom.
Waa attaque boobu mooy tax xam nga ñooñu moom, xam nga tey bu ma la xasee ba am yow am naa la ba pare, mën naa la mën nga maa defal li ma xam ne moom laa bëgg. Léegi li ma bëgg mooy sympathie ci les autres. Maanaam da ngay gis booy yu bari di am na booy yoo xamante ne bi ñu ngi commencé di jox Amadou benn crédibilité.
Waaw waaw. Naan bàyyil jàmm naan ah naan ko yaa soxor Amadou li mu wax ni lu si ne ba nga koy attaqué.
Amadou li muy am fee am na ko, maanaam fi mu bëgg a nappi dex gi mu bëgg a dem pour wut fa. Yaa ngi dégg?
Ñu ngi fa.
Maanaam bu ko ñii di xarab ci lay am crédibilité ci ñële.
Sa ñële waaw, ndax ñi am nañu ko doon tagg moom.
Ñële ñi ngi commencé kit bul fàtte ñi falu dañ wax ne Amadou Ba dañ koo xam ay pratique am ak ay doxalinam.
Oui.
Gis nga boo xefee dañuy xëy xëy rek patriote yëpp nekk Amadou. Naan non, Amadou nag wax dëgg fa Yàlla, xam nga nii naan ne le comprendre Te fekk ne ñu defee liggéey, te fekk ne lu liggéey bu ñu leen préparé la bu yàgg, boo xamante ni bii ñu ngi koy liggéey ndànk-ndànk, parce que da ngay gis saa yu génnee def sortie.
Bàyyi.
Alaaji, Amadou bi mi di victime.
Victime ñoo ñun ñii ñooy victime, parce que ñun dañu jàpp ni Amadou Ba, xam nga Amadou Ba fi mu làqatu moo garaaw.
Comprendre. Gars yi neen Amadou à part à part jubbanti gi.
Man kay ma gisee ay ñoom Ma gisee ñoom laa ñu daaroog ñoo ñëpp takk Amadou di dal ci kaw ñi bay dal ci kawam laa ni ah.
C'est vrai l'homme d'État.
Waaw, dégg.
Waaw.
Amadou mi ngi napp de.
Mi ngi napp.
Billaahi, mi ngi napp fi mu toll.
Dégg nga waa ji li mu wax.
Ngeen a teey ba saa wax ba pare, mu ne ma wax nga dëgg de, man leen teey leen ba saa ñëw ba pare.
Mi ngi napp. Wóor na Yàlla.
Dégg nga li waa ji wax, nee na à part jubbanti gi daal moom c'est vrai homme d'état la, moom vrai homme d'état la.
Yooyu yëpp a ngi ñëw.
Day napp loolu napp bi la.
Ba de mi ngi ñëw.
Alaaji, yow lan nga taxee lan nga wàññee mu napp?
Non, dafa aay.
Ah, mais Alaaji nag
C'est que dama ne man moom opposition bi yëpp moom laa ci gën a méfier wu, parce que façon bi muy opposé woo, sénégalais yi dañoo gaaw ci ay sentiments.
Ouais.
Te yow bu radical bi nga bëgg.
Non.
Ñu génne la géew bi léegi.
Non, ñee radical, xam nga c'est que tey jii maanaam moom xam nga li mu bëgg mooy Amadou Ba nelawut te jegewut a nelaw. Xam na Non, Amadou Ba nelawut, xam na li mu bëgg, xam na ni mu ko mën a amee.
Nelawut.
Dafa am présence bu mu soxla. Te présence bi mu soxla, ñii di ko kii nii sànni xeer.
Ñoom lëndëmal askan wi.
Ñooñu.
Ñoo leeral askan wi.
Ñooñu munuñoo dooleel ñooñu ku ñuy dooleel rek. Maanaam dafa dëpp carte gi.
Waaw.
Maanaam moom li mu soxla mooy ñi nga xamante ni bi tey amatuñu crédibilité pour tagg ko. Léegi ñooñu nañ koy xas.
Bu ko defee
Buñ ko xasee, ñi amoon crédibilité pour tagg ko, ñi amoon crédibilité nga xam ne buñ ko xasee moom mu kiiw. Ñooñu nag mu def leen ñu koy tagg.
défendre ko. Ñu koy défendre, waaw.
Maanaam noonu la dëppee carte gi. Te fekk ne réeroo wut ak ñi koy sànni xeer.
Non, ci li nga xalaat, Alaaji.
Taala li la wax, mu ne ma joxama hélas, mun daa bu ma déggee baatu réeroo wuñ rek man sama xol sedd lii la moom li moom bul wax dara rek.
Non.
Wër na Yàlla.
Non, mais Alaaji
Moom jàpp na ne leeral askan wi noonu. Moom li mu def lépp réeroo
Réeroo wuñ. Wóor na Yàlla, réeroo wuñ sooy bu.
Réeroo wuñ. Loolu la wax. Ma ne ko di baax na, dinaa ko jox.
Sooy Réeroo wuñ.
Alaaji, loo ci xam?
Waaw, mais c'est que xam nga mais balaa gaa yi di ximmiliku mu am ñu bari.
Gaa yi moom duutuñu ko wax dara moom, ndax jàmm ji muy wat ci kaw.
Yoo xam nga amul.
Ak ñi koy attaqué, bu fekkoon patriote ko attaqué sax garaawut, waaye waa APR ñoo koy attaqué de, naan li muy def nii du yoon, li muy def nii nangam, bu ko defee ñaa bàyyi leen jàmbur bi, ñëw leen def leen ni moom.
Waaw.
Def leen ni moom.
Amadou day yor nii rek. Di for ndànk-ndànk di kii.
Ndaanaan la de. Ndaanaan la de.
Da ngay xëy xëy rek patriote daa naan waaw Amadou ñun moom lañ wax ni nga ne ni fekk ne sori na ci sa biir. Parce que attention, des na beneen phase. Benn phase bi mooy ñi nga xamante ni nga defe ne ñi nga xamante ni bii tey ñi ngi dal ci kawam ñëpp kiiwu leen. Recensé nañ leen, xam na leen ñooñu ñooy ñan. Léegi ñooñu des na beneen phase boo xam ne bi prise de contact bu war a am.
Kon mën nañoo xëy rek gis saa ñoo naan Amadou Ba nag. C'est vrai homme d'état Amadou.
Prise de kii boo xamante ne bi.
Léegi dama ni.
Bon, maa ngi lay félicité bi ma gars yi di wax lii téléphone, coup de téléphone mën na am. Daa ne waaw vraiment ñi ngi lay, maa ngi lay gërëm, keroog gis naa bi ma gars yi di sànni kii sax kii yeeg yooyu, bu ko defee waaw.
Loolu ñan ñoo ko patriote yi koy
Waaw, loolu dina am, dinañ segg ñenn ñi.
Am ñu mu woo.
Dina am, maanaam du moom moo leen di woowagum, mais dina am ci entourage am ñenn ñoo xam ni dinañ woo ñooñu.
Ñu leen Amadou gis na li ngeen koy taxaw.
Ah vraiment gis nañ keroog bi ko kii di wax lii sax gis nañ.
Xam paas la kilifa gi.
Taxawaay bi nga ci am quoi, loolu moo rafet na tam, dinaa fexe pour nga gisanteeg.
dara nekku Loolu baax na.
Kii quoi, dinaa fexe pour nga gisante te fekk ne lu ñu togg la ba pare.
Yow Alaaji, yow mi daa woo togg yu mel nii.
Non, togg ma ko de, damaa xam.
Togg na Togg na ñànkatang.
Modou, lii moom ab togg dong la war a doon. Non, Alaaji. Alaaji daa ko togg Alaaji.
Togg na lépp.
Xam ni yëf yi war a demee rek.
Alaaji daa ko togg.
Wala moom ndax leeral askan wi moom bu doon toon moom. Gaa yi duñ faral Amadou, mais boo gisee gaa yi enn leeral askan wi dal ci kaw leeral askan wi tagg Amadou.
Man de Alaaji Alaaji man moom maa ngi ci kaw wetam moom, ndax lii mu wax nguur gi moom, comme man dama ne damay jàppale projet bi, lii mu wax nguur gi moom dama koy jàppale.
Waaw, léegi xam nga li mu wax moom.
Waaw, li mu wax dafa kii, nañ bàyyi ñi ñu liggéey.
Waaw, li mu wax moom, xam nga li mu wax.
Alaaji nag.
Mooy liy am.
Xam nga li mu wax Li mu wax moom mooy li war a ne.
Waaw.
Moom loolu la wax. Maanaam xam nga tey Amadou day wax li nga xam ne yow mi patriote.
Laay doo ñu Doo ñu laajalaat waa ji laay.
Lii nga bëgg a dégg.
Waaw, mu wax la ko.
Mu wax la ko. Exactement, mu wax la mu yi nga xamante ni moom nga soxla. Mu wax la ko.
Waaw, léegi nag bu la ko waxee ba pare, donc patriote yi mënuñu ko critiquer ci loolu.
Ñu ceerlu.
Waaye nag day permettre léegi nag li tax nga war a am ci moom benn kii bi, parce que bu yëf yi yemoon foofu rek, di nga rafetlu kii, mais le fait que ñuy dal ci kawam, ñëlee di dal ci kawam.
Ñoñam.
Waaw, léegi nag loolu moo lay génne yow nga daan ne Amadou li mu wax ni, maanaam nga wax ci, maanaam mënoon nga kii rek, maanaam dañ la da nga génn di wax, nga defee ne da nga am kii pour wax, te fekk ne ni mu doxalee yëf yi moo la forcé yow nga génn pour waxal.
Na bàyyi leen jàmbur bi. Def leen ni moom.
Naan la Façon opposition bi muy def bu garaaw la.
Ndaanaan la de. Si bàyyi xel.
Nante la daal.
Booy yëpp nañ moytu nag. Te bis buñ leen woowee.
Alaaj, bàyyil booy yi ñu dem.
Dinaa kii ak loolu, bu yeboo ñu moytu.
Waaw, Alaaji Mansour.
Wuy ji rek. Woo moom ku ñu woo wuy ji rek.
Nañ ko de moom doo ko message wax ko mu.
Kuñ fi woo daal demal nga wuy ji.
Alaaji.
Ko waaj, non, waaj bàyyi ko rek, kii lay aj léegi mu bu kii pare rek mu kii.
Ah.